Ci waxtu yi ñu toll nii, Sénégal mu ngi jànkonte ak yokkute bu metti ci wàllum dundu gi, li ci mel ne ceeb bi, diwlin bi ak suukar si. Situation bi nekk lu metti ci poche boroom kër yi, soxna si dem ci marché bi ak commerçant yi. Serigne Fallou bokk ci grossiste yi nee na moom mbir mi moom affecté na ko lool.
Waaw, yokkute gi moom metti na moom vraiment, ndaxte clients yi moom vraiment instant bi sonn nañ trop quoi. Ñun ñuy jaay sax dañuy am problème pour jëflante ak ñoom, ndaxte yokk bi ñi ngi koy wax, mais ñun ñooy ñi ci gën a tuuti ci mbir mi quoi. Te ñun ñoo ñun presque ñun liñ ciy dund keneen du ko ci dund, moo xam muy état bi, moo xam muy gros yi nga xamante si ñoom ñoo ñuy jaay, ñu ñëw di defaat détail bi quoi. Parce que ñun ñooy jànkonteeg ñi nga xamante si ni ñoom ñooy consommateurs yi, ba tax na ñoom lépp luñ ciy jooy rek ci ñun lañ koy jooy. Te ñun it am na complicité buy dox suñu diggante ak ñoom, ba tax na lu ci bëree bëree bëri bëri ñun ñii sax daf ñuy metti quoi. Waaw, yokkute bi moom vraiment li ko waral, nee nañ ñi tey ji instant bi boo defee ay gëstu di laajte, ñii dinañ ne la crise mondiale bi la, ñi bëri dinañ ne corona bee tax, ñii ne affaire Sonko bi ñu yàqoon la, état instant bi état bi moom lay fay, xam nga. Mais daal doy na war ak lu mën di xew rek moom état bi bu ci defee yërmande moom, loolu moom vraiment ñu ngi ko ci sàkku daal te di ko ci ñaan ñun ñëpp pour mu def ci yërmande, affaire yi mën a xéewale, lépp delluwaat fu mu nekkoon, ndax vraiment ñëpp sonn nañ ko.
Soxna si moom nee na yokku bile yoonu état nekku ci.
Commerçant yu mag yi la ñu war a waxal, bu ñu demee importé ji ba ñëw teg prix bi ci yoon, ñu ndaw ñi mën koo jaay am ci dara, ñun ñu koy lekk mën ci am dara. Mais nag ñoom ci commerçant yu mag yi la, boo amee gis-gis commerçant yu mag yi ñoo yàq marché bi. Ministre de commerce ki ñu ko jox, bi ñu ko falee dañu yaakaaroon ne jigéen la, dina xam waañ, xam suñuy métit, xam suñuy jafe-jafe. Waaye ministre boobu tas na suñu yaakaar, ndax xamul waañ, xamul suñuy jafe-jafe, ndax prix yi mu joxe du benn prix bu normal. Dafa tiit rek joxe ko. Bala nga koy joxe da ngay laaj ku xam marché bi, kuy dund ci marché bi, kuy jënd détail. Mais koo xam ne kii da ngay jël di def ci sa magasin, xamoo lu muy jar. Prix yi mu joxe benn baaxu si, rawante na ak diwlin ji. Diwlin ji muy wax, prix bi bu mu wax nii la fa nekkoon moom la fa delloowaat. Prix bi ñoo ngi koy doon détaillé, walaatu diwlin 225, 45, mu ni 350. Kooku wàññi na? Wàññiwul, dafa yokk, wàññiwul. Kon xamul li muy def dara. Ministre boo koy fal da nga koy fal ca ka ko xam. Nañu jël commerçant yu mag yi ñu jox leen ñuy def ministre conseil, di conseil ministre yi, ku mel ne ay Moustapha Tall ak yooyu yàgg nañ ci, xam nañ ci. Nañu conseiller ministre yi ñu xam fi ñuy jaar, teg fi tànk, dimbali ñu, sonn nañu.
Mbay Babacar bokk ci détaillant yi nee na wàññi bi état bi di wax gisagu ci dara.
Affaire yi gën a dox. Image yi nii dafa doxoon, benn juróom lañ ko doon jaayee, léegi mu ngi ci ñetti 100 francs. Da nga naa gis ku jënd 300 sax, léegi 10 dërëm lay obligé jënd mbala 100 francs. Ceeb parfumé bi temps yee 17 000 la fi doon jar, léegi mu ngi ci 18 500, 18 750 lay génne. Da ngay xëy dajji saako ceeb mu am 3 fan du jeex. Da nga daan xëy chaque jour nga dajji benn sac parfumé ak benn sac non parfumé. Affaire yi maanaam yokkute bi moo tax dawlin chaque jour dañ daan jaay bidon dawlin. Fi ne nii bidon dawlin mën na fi am 3 fan. Ñu ngi koy jënd ñoom, ñu ngi attaqué détaillants yi, te détaillants yi li ñu koy jëndee ci grossiste yi moo cher.
Nguurum Sénégal mu ngi tàmbali ay jéego jëmale ko ci wàññi seeraayu dundu gi, lu ci mel ne si aju ci diwlin bi ak suukaru importé bi. Ab laaj nag daa dee samp di wax: est-ce que yooyu le wàññi am dina am impact ci dundinu metti wi askan wi di dund?